Dafa am lu Yàlla dogal ci réew mi, ñépp di ko bàyyi xel, mu di jàngoro ji nuy wax ni daf fi dugg, walla jàngoro ji nuy wax ni daf fee wàcc, ndax borom bi fa tabarakallahu li mu am ci ay virus, te virus yépp mi ngi ko suspendre mu tiim nu, te virus yi wuute nañu ak ñun. Li tax ñu wuuteek ñun moo di ñoom kàddu borom bi rekk la ñuy déglu. Fa tabarakallahu Yàlla wax ni dañoo bokk ci junuud yi, les régiments. Lu mu leen sant moom la ñuy def, fu ñu tollu ndigalam la ñuy déglu. Yàllaate nag fan yi mu mel ni am na fi lu dugg si ci biir réew mi. Fa tabarakallahu mu doon loo xam ni itam dañuy delloo suñu bopp ci suñu boroom, ndax Yàlla jamono boo ko fàttee mu fàttali la boppam ba nga fàttee sa bopp, dootoo tal sa bopp. Tax na rekk yu ci bari la Cheikh El Hadj Malick daan wax ni tawat, maanaa jàngoro, mën na fàttali doomu aadama boroomam. Waaw, delloo la ci sa boroom. Daanaka temps yépp mooy li xew ci réew mi, koo gis jàngoro ji lay wax. Waaye itam comme Yàlla baaxe nañu arme bu ñu mën a yaakaare delloo ko gannaaw te mooy ñaan, ñu dellu ci ñaan yi, bañ ko xeeb. Waaye ci ñaan yi lañu cey jiital mooy ay istigfaar yu dul jeex.